Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Alhamdulillah, sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant sunu borom, di julli di sëlmal ci suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp ci nuyu lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu suñu mbokk Pape Sall mi nga xam ne tey mooy sabab ñu daje fi ci wërsëg bu ko Yàlla indil, muy doom bu jigéen, mu tuddee ko li nga xam ne mooy tantam, pour jokk mbokk, doxal wëllëre comme ni ko lislaam santaane, donte ki ko tuddee génn àdduna. Waaye nag nit ki ngay jël di ko tuddee tur, doom dafa foor, tur it dafa foor. Ki ngay tuddee tur, il faut day am place boo xam ne da koy am soxol. Koo bañ mënoo ko tuddee tur, koo jëppi mënoo ko tuddee tur, ku la soof mënoo ko tuddee doom, ku la neexul mënoo ko tuddee doom, koo amul ci moom cofeel mënoo ko tuddee doom. Ki ngay tuddee doom daa am place ci sa xol, moo tax nga daal di ko koy tuddee. Kon fi li ñu fi dajale sant Yàlla la, parce que doom xéewal la, te suñu boroom dafa wax ni dafa bëgg ñu koy sant, te ñu néew ci nit ñi ñooy sant Yàlla. Wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam yi ñooy sant. Léegi yow da ngaa war a góorgóorlu bokk ci ñu néew ñooñu di sant Yàlla. Comme ñu néeway sant, fexeel bu bokk ci ñu néew ñi. Ñu bëri tey duñu sant. Moo tax ñetti sunna yi ñu fi dajale woon, mën nañu wax ne jàll na. Luñ fi defaa rek luy mottali la. Sunna bu njëkk bi mooy tudd xale bi jox ko tur. Ñaareelu sunna bi mooy reyal ko gàtt. Ñetteelu sunna bi mooy wat karaw gi. Alayhi salaatu wasalaam ci hadisu Amir ad-Dabbi dafa wax ni bi nekk ci Buxaari muallaqan, nekk ci Abu Daawud, Tirmizi ak Bayhaqi, ma al gulaami aqiqa. Dane ma al gulaami aqiqa, mu ne ak doom bu ko nit ki amee day tudd, moo jox ko tur wi. Mu ne wa ahriqu anhu daman, ngeen tuural ko deret, wa amitu anhu al adha, ngeen dindil ko salte gi ne ci boppam, muy karaw gi. Parce que xale bi fi muy jaar ba ñëw génn, deret jooju muy laal ak yi koy taq yëpp bu ñëwee, moo tax sharia ne nañ wat li nga xam ne mooy karaw gi. Boroom xam-xam yi nag wuute ndax bu dee góor rek la ñuy wat wala jigéen dañ koy wataale. Ibn Usaymin dafay wax ne dalil bi am la di wax ne wa amitu anhu al aza seetluwul góor ak jigéen, daf ko généraliser. Te jubluwaay bi aza bi ku góor ki am na ko, jigéen ki am na ko, dañ koy dindi. Am ci borom xam-xam yi ci ngiru Malik ak ci yeneen masaahib bi ñu gis ne bu dee jigéen kenn du ko wat. Loolu moo tax boo gisee ku koy wax bu mu la jaaxal, parce que téere yi dañ kaa wax waaye gën a wér. Li wér mooy dañuy wax góor wax jigéen, parce que amitu anhu al aza séparé wul góor, séparé wul jigéen. Dalil am yabqa ala umumihi hatta yarida dalilu taxsis, te taxsis nekku ci, te taxsis nas la koy def, mais du xet wala waxu borom xam-xam nii rek, déedéet. Texte bu généralisé, texte moo koy tënkaat, te gisuñu texte bu ko tënk. Loolu ci li mat a bàyyi xel la. Beneen bi mooy sant Yàlla ci jaamu Yàlla yi màgg yi ci la bokk. Moo tax Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab ci Qawaidul Arba da ko ubbee li ñu tuddee unwaanu saada, donte du waxam, waxul ci ñu ko jëlee, waaye ñu ngi ko jëlee ci Ibnul Qayyim ci Zadul Maad. Dafa wax ne unwaanu saada ñett la, mandargay texe mooy man ida btuliya sabar. Dund gi ku fi nekk toog Yàlla di la natt, nekk ci lu neex ba faw amul, nekk ci naqar ba faw amul. Fii da ngay mer di kontaan, ba neex ak mbégte ñoo fi nekk, waaye ak naqar, naqar ba faw amul. Koo naan la bu ma juddoo ba léegi damay kontaan rek, musuma mer, waxul lu am. Bi ma juddoo ba léegi man ci naqar rek laa nekk, musuma mer, waxul, musuma kontaan, waxul dëgg. Da ngay mer léeg-léeg, léeg-léeg mu neex, léeg mu métti. Inna ma'al usri yusran la Yàlla wax. Le xamal ne bu yombee day, buy jafee day yomb, bu jafee day yomb, waaye bu yombee day jafe. Kon lu jiitu ci jaam bi mooy foog Yàlla nattu la fii. Nattu gi léeg-léeg ci njaboot la, léeg-léeg ci wér gi yaram la, léeg-léeg mu nattu la ci sa waajur, léeg-léeg sa papa, léeg-léeg sa soxna, léeg-léeg say doom, léeg-léeg say dëkkandoo. Nattu gi dafay yaatu lool, léeg-léeg sa diine far, léeg-léeg sa diine. Moo tax mu ne man it man iza tuliya sabar. Natt bu ñëwee lan nga mën a def? Muy muñ. Natt bu ñëwee dóor ay mer wala saaga, bëgg ay miir, këdd ay suuf, taxul Yàlla teg la, moo la ko teg. Lii tax Yàlla dindi ko mooy muñ. Te nag léeg-léeg ngay bañ dara fekk mooy li gën ci yow. Ah, te léeg-léeg li la Yàlla teg aussi di am lu ci Yàlla jublu, comme ñu ko waxee, wala Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Amaana Yàlla daf laa bëgg a sottalal am mbir boo xamul te foog mu jaaree ko fi.
Kon bu la Yàlla nattoo nga muñ. Benn ñaareel mu ne man iza an'ama Allahu alayhi shakar, koo xam ne bu ko Yàlla defalee xéewal mu sant. Mbokk yi, lii boo ci taxawoon doo fi jóge. Ñun dañoo fees da nekk xéewal te xamuñu ko. Suñu borom xéewal yu bëri la ñuy defal. Yeewu am loo lekk xéewal la, yeewu am wér-gi-yaram xéewal la, yeewu ci milieu boo xam ne jàmm ak salaam fa nekk wér-gi-yaram xéewal la, comme ni ko alayhi salaatu salaam waxee. Nee na ku yeewu am loo lekk, am wér-gi-yaram, fi nga nekk am jàmm, dafa mel ni borom bi dafa laa dajale aduna ak li ci biiram. Loolu doo ko gis, da ngay jàpp ne sax du xéewal. Pour yow dafa normal nga yeewu dara méttiwul la, bët méttiwul, bëñ méttiwul, bakkan méttiwul, nopp méttiwul, sa yaram tàngul, sa bët xonqul, dara, c'est normal pour yow. C'est pas normal. Kan moo la wax ne c'est normal? Ñi feebar da nga leen a gën, ñi tëdd hôpital da nga leen a gën, ñi ñuy opéré da nga leen a gën, gënoo leen. Mais Yàlla moo defal xéewal nga yeewu am wér-gi-yaram, santal Yàlla, santal Yàlla ci loolu bu baax a baax. Yàlla defal la nga am métier boo jàpp, am na ko ko amul. Xéewalu nit bu taxawoon ci boppam, doomu aadama, membre yi ko Yàlla defal mu taxaw ci di xool xéewal yi, wallahi day gën a sant Yàlla. Yàlla may la xéewalu bët ngay xool di ko xeeb. Am na koo xam ni bi mu juddoo ba léegi musul gis, moom xamul nit nu mel, moom xamul nu boppam mel, nit sax forme nit xamul, parce que dafa judduwaale seen maxa gumba. Waaye yow doo sant Yàlla. Moom xamul nu nit mel, nit forme bi ko Yàlla bindee mosu ko gis, dafa judduwaale silmaxa gumba. Yow nga ami bët, santal Yàlla. Nga am loxo di joxe, di nuyoo, di jël, di jënd, di jaay, di échange, di weccee. Ah, am koo xam ne dafa juddu amul loxo, wala loxo bi am malformation, wala am feebar bañ dagg loxo bi, moom mënut a joxe, mënut a jël. Yow ngay joxe facilement, di jël facilement, yëgoo ne lii ma am nii xéewal la, yëgoo ko, sentiroo ne sa xéewal. Pour yow c'est normal, dafa war a am, dama war a am loxo. Kan moo la wax da ngaa war a am loxo? Am koo xam ne bi mu juddoo ba léegi ci pousse-pousse lañ koy teg, chaise roulante, nga xam ni moom bu amul chaise pour mu déplacer wu c'est difficile, ci lañ koy teg mu toog, fu mu bëgg a dem dañ koy pousse, wala mu woo ñu déplacé ko, wala ay nit doxali ko soxlaam. Yow da ngay jóg léegi ne xaaral ma dem fii ñëw, doxi say soxla, taxawaalu, tourné, jàdd, def lu la neex, ñëwaat. Léeg-léeg sax nga wane sa tànk dafa am forme, yëkkati ci dóor ci suuf dem biir wi. Léeg-léeg nga dugg buntu kër jàmbur këdd wala nga fëgg, wane ne yow am nga tànk, am nga membre boo xam ne am na doole, am na doole Yàlla may. Waaw, xoolal ki ko Yàlla xañ. Yàlla may la ngay dégg, Yàlla may la ngay dégg. Am na koo xam ne déggul, lu waaye wax nga dégg, nga xam ne xéewal Yàlla am na koo xam ne xañ na ko. Kon xéewal yi da nga ko war a sentir, mais sentir ko mooy nga yëg xéewal gi la Yàlla defal, nga sant ci Yàlla. Li ñu nekk nii xéewal, bëri waa na ko sëy amul doom wala de, bëri waa na ko sëy am doom tarul tudd, parce que doom ji dafa prématuré, dafa judd ci 6 mois wala ci 7 mois wala ci 8 mois, ma ngay yóbbu doom ji fële ci ay crèche ak ay pépinière rek, ñu koy dugal ci ay verre rek, muy fay journée 50 000 francs. Kooku boo ko waxee tudd yaa ko tal talu, bis bu nekk mi ngi daw, parce que 50 000 ngay fay fii li gën a néew mën naa nekk 100 000 nag, bu fekkee xale bi dafa prématuré, pour ñu téye ko ci verre yooyu mu am chaleur, am énergie, am lumière, xale bi mën a màgg, 50 000 francs ngay fay par jour, mooy li gën a néew boo amee chance. Boo amee chance. Léegi yow nga judd, sa doom judd ci jàmm, mucc, am jàmm ak salaam, yaay ji am jàmm ak salaam, xale bi feebarul, yaay ji feebarul, waaw doo sant Yàlla. Te boo waree booy sant Yàlla aussi, Yàlla boo koy sant doo ko santee ni nga ko sentiree wala ni mu la neexee, da ngay sant Yàlla ni ko Yàlla digle. Yàlla digle mooy bés bi xale bi wutal ko tur. Ñaareel bi, tuural deret. Tuur deret ci ibaadaat yu mag yi la bokk, yi ñuy defal Yàlla. Kenn du ko defal jinn, kenn du ko defal malaaka, kenn du ko defal xërëm, kenn du ko def pour wut teggi ay lor wala am njëriñ yoo yaakaar mu ñëw. Déedéet, deret ji da nga koy def Yàlla rek tax. Jaamu Yàlla bu ñuy jaamoo Yàlla. Deret ci lislaam duñ ko tuural kenn ku dul Yàlla, duñu ren duñ ko dul Yàlla. Fa salli li rabbika wanhar, ay kama tusalli li rabbika wanhar lahu, comme ni ko al imam Ibnu Juzzi firee ci tafsiram. Ni ngay jullilee Yàlla nu nga koy rendee. Doo jullil ku dul Yàlla, doo rendil ku dul Yàlla. Moo tax mu indi waaw bi boole ñaari at fukk boole leen. Loolu moo tax kon liñ nekk sant Yàlla. Ba loolu jàllee mooy wat gi, mooy wat gi karaw. Kon ñetti yooyu yëpp jàll na. Yooyu suñu borom moo wax ne bés bi bu la Yàlla may xéewal nii nga ko ci sante, ñu sante ko noonu, bañ cee boole loo xam ni bokku ci. Ñaanal xale bi Yàlla sàmm ko, sàmm ay waajuram. Li ma wax sànq, li tax ñu war a sant mooy suñu borom dafa waxal boppam ci suuratu Ashura: lillahi mulku samawati wal ard. Yàlla mooy ki moom asamaan, moom suuf. Moom asamaan yëpp Yàllaa ko def, moom suuf yëpp nga xam ne moom gi lépp moomee gi ci suuf ci Yàlla, loxo Yàlla la nekk, Yàllaa ko moom. Yow suuf boo fi moomee 150 mètres carrés nga fi am, Wala benn hectare wala 3 hectares. Sa kër gi nga moom, sañoo dem ci kër jàmbur ne ko sa terrain bi maa ko moomaale wala sa kër bi maa ko moomaale. Léegi ngeen am fu ngeen dem. Am na daal partie boobu moom, mais moom moo lépp. Mais ki moom lépp nag, suuf moom lépp mooy Yàlla. Moo tax milkiya tàmm ci suuf ak asamaan, borom da koo jagleel boppam. Moo mu ne lillahi mulku samawati wal ard. Yàlla mooy ki moom mboolem asamaan yi, moom mboolem suuf yi, moom gu mat sëkk, bokk ko kenn, moomul partie bi am ko moom partie bële, séddoo ko kenn, moo ko moom. Ku ci am moo la jox. Yaxluqu ma yasha, lu ko neex lay bind. Yàlla day bind lu ko neex. Léeg-léeg nga gis benn créature, da nga naan mais lii nu mën a amee, Yàlla bind na lu mel nii. Créature boo xam ni bët yi ci suuf la nekk, tànk yi ne ci kaw. Gis créature boo xam ne bët yi ci gauche bi la nekk, newul ci kanam. Gis bu créature boo xam ne bët yi ci digg bopp bi la nekk. Ngay posé wu question, lii nu muy gisee, sa yoon nekku ci. Ki ko bind dox ko bët yi foofu da ko gis loo lu doy waar. Aleykum salaam. Léeg-léeg gis mbindaafoon boo xam ni benn tànk la ko Yàlla jox, benn mu samp ko di dox. Nga naan waaw, lu am benn tànk nu muy doxee? Fekk moom benn tànk boobu moo ko arrangé, moom la mën a doxee. Yàlla bind lu amul tànk sax far di waxatu, comme jaan, comme walax njaan, comme ay saanaki sax di watatu di dem. Amuñu tànk, dañuy doxi seen soxla. Yàlla bind luy naaw, bind luy naaw, bind luy dund ci biir asamaan, bind luy dund ci diggante asamaan ak suuf, bind luy dund ci kaw suuf, bind luy dund ci biir suuf ci ay pax, bind luy dund ci biir ndox, ci suufu ndox, te du génn, bu génnee faatu. Moo tax yaxluqu maa yasha, maa boobu mawsuuliya la, masdariya la, mooy dafa nekk lu général, lu ko soob lay bind. Yàlla lu ko soob lay bind. Boo doon xool li Yàlla bind nga jaaxle. Léegi bàyyi yeneen mbindaafoon yi, nga ñëw ci nit rek, nga xool nit ki Yàlla bind, nga xam ni suñu borom lu doy waar la. Mais xoolal nit rek, nit nga gis nit koo xam ne ku yaru, ku normal, ku réglé, ku bew, ku xamadi, ku ñàkk kersa, ku nite, ku dof, lu ne ngay gis. Loolu lépp ci nit ñi Yàlla bind rek la. Génn goo nit de, génn goo nit. Boo génnee nit dem ci yeneen yi gis kéemtaan. Mais nit rek boo ci yemoon, yaxluqu maa yashaa googu ci nit rek, lu ko soob lay bind, lu ko soob moom la Yàlla lay bind. Léegi nag mu ñëw ci sujet bi ñuy wax nii, yahabu liman yashaau inaatha. Yàlla ku ko neex mu may la doom bu jigéen. Wa yahabu liman yashaau zukur, ku ko neex mu may la doom bu góor. Dama tafsir ñu ne lu tax Yàlla taqdim az-zakar ci unsa ci aaya bi, te loolu bëriwul ci Alquran. Góor la Yàlla di gën a jiital ko ci jigéen. Ba muy wax ne Yàlla yemalewul góor ak jigéen, góor la ji jiital. Wa laysa zakaru kal unsa, ar-rijaalu qawwaamuuna, nisaa mu mujj ala nisaa. Mais fii dane yahabu liman yashaau inaasa, jigéen la njëkk a tudd ci góor. Wa yahabu liman yashaau zukur, ku ko neex mu may la doom bu góor. Ñu ni parce que arab yi ñoom bëgguñu woon am doom bu jigéen, dañ ko doon sikkal. Yàlla wan leen ne doom bu jigéen ak doom bu góor du nit kee koy tànn. Yàlla mooy xool ku ko neex mu may la doom bu jigéen, mooy xool ku ko neex mu may la doom bu góor. Mais da yaay tànn am doom bu jigéen. Ni doom bu góor baaxee noonu doom bu jigéen baaxee, sikk amu ci. Loolu li koy firndeel mooy ci suratu Nahl: wa iza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Kenn ci ñoom bu ñëwoon fekk mu toog ci grand place, ñu xibaar ko ne ko sa soxna wasin na doom bu jigéen, nee na kanam gi day ñuul kukk, zalla wajhu muswaddan wa kadhim ak mer, yatawaara min al qawm. Su jógee ji dem day làqatu nit ñi, du bëgg ñu xam ban information moo tax mu jóg dem, lu tax mu mer. Min suu'i ma bushira bihi, dafa jàpp ne liñ ko indil xibaar bu bon la. Léegi su àggee ñaari solution la am: ay yumsikuhu ala huun, ndax da koy jël téye xale bi di ko toroxal, tëj ko ci néeg bi génn comme ñeneen ñi doon def ci ñoom, am yadussuhu fi turaab, wala da koy suul ci suuf si fekk mi ngi dund. Yàlla mu ne ñaari bu mu ci mënti doon, ala saa ma yahkumun, atte bu bon la, dara baaxu ci. Kon looloo tax Yàlla jiital ci aaya bi yahabu liman yashaa'u inaasa. Yàlla ne ku ko neex mu may la doom bu jigéen, wa yahabu liman yashaa'u zukur, ku ko neex may la doom bu góor, aw yuzawwijuhum zukranan wa inaasa. Su ko neexee fii yuzawwijuhum fii tekkiwul takkal de wala may de sëy comme ziwaaj bi ñu ko xamee. Ay yajma'u lahum fii yuzawwiju aw yuzawwiju lahum mooy yajma'u lahum. Bu ko neexee Yàlla boole la may la doom bu góor ak bu jigéen. Fee su ko neexee jigéen rek la lay may, su ko neexee mu may doom bu góor ki, su ko neexee mu boole may la nga ami seex di góor bi jigéen. Su ko neexee mu may kii doomu jigéen rek lay jur, ñu naan waa kii moom jigéen dafa jigéene, munu ci dara. Kii doomu góor kese lay am, ñu naan dafa góore, munu ci dara. Yahabu liman yashaa'u zukur, ku ko neex mu may la ngay léeg-léeg nga am bu góor, léeg-léeg nga am bu jigéen, léeg-léeg mu boole ko def ko ay seex may la góor ak jigéen, léeg-léeg mu may la seexi jigéen kese, léeg-léeg mu may la seexi góor kese. Loolu mooy aw yuzawwijuhum zukranan wa inaasa.
Su ko neexee mu boole may la bu góor beeg bu jigéen, waaye wa yaj'alu man yashaa'u aqima, ku ko neex Yàlla def la nga jaasi, doo am doom fa. Ku ci mën dara? Yàlla ku mu neex, ku mu bind ne doo am doom, doo am doom. Lu doy waar la. Léegi nag attention, doo am doom tekkiwul ne dañuy def ay rajo, def ay nangam, def ay nangam, boole ne la doo am doom rek mu jeex, ñu ñëw ne man mënuma am doom toog. Xam naa fii ak oustaz bu ne ci terrain boo xam ne soxnaam ñaareelam def na 3 at, su ma ko tuddoon ngeen xam ko, 3 at. Ñi dem fu ne, gynécologue yoo xool, sage-femme, ñu ne ko kii mënta am doom. Ndaw si bopp bi troublé ko, parce que jigéen bu nekkee ci ménage di sëy, fekk fi soxna, soxna si am doom, moom loolu manqué ko, day nekk benn handicap, benn genre obstacle ci moom. Ndaw si affaire bi troublé ko, perturbé ko ba xaw a yëngal ménage bi. Yi ci mën a jàpp jàpp di arrangé di wax. Bi mu demee ñu def ko gynécologie, xool ko, résultat yi génn, ñu ne ko yow mënoo am doom. Bi mu ñëwee wax ko mbokk mi, dafa réaction bu tàng ba ne ko gynécologue bi day fen, waxul dëgg. Mbaa ma ci kàddu, day fen, waxul dëgg. Yàlla moo yor doom, moo koy maye. Ñu toog tuuti, yaa def mu am doom ginnaaw 3 at. Ginnaaw 3 at. Kon toogul yàgg amoo doom tekkiwul ne mënoo am doom, tekkiwul ko. Def ay résultats aussi, gis nañ fi vraiment du dul benn du ñaar, bi ma tudd benn la ci, mais gis nañ yeneen yoo xam nit ki dafa dem def ay rajo, def ay analyse, def ay nangam, résultat gynécologie génn, ñu ne ko mënoo am doom, yaa def mu am doom. Parce que lay wax daa am ci ay données rek yu muy sukkandiku. Données yi mën na fiable, mën na bañ a fiable, mën na bañ a fiable. Moo tax dem rek ci hôpital rek ñu ne la mënoo am doom rek mu tukkal sa àdduna, déedéet. Sabab loolu mbirum doom moom mbiru Yàlla la. Te li taxoon mënoo am doom mën naa nekk feebar, Yàlla mën na ko fee dindi saa nga faju. Yàlla mën naa jékki-jékki dindi ko saa nga faju, parce que Yàlla moo la ko tegoon, mën na koy dindi ci lan? Say ñaan, say ñaanu mbokku jullit, sa pastef, sa ngëm-ngëm, sa dogu, Yàlla mën na ko dindi. Yàlla mën naa de la koo teg la test la pour sa début mariage nooy def. Ngëm gi dafay nekk, da ngay gëm Yàlla, sa pas-pas day yàqu, sa dogu ci Yàlla day wàññeeku, sa yaqin ci Yàlla day wàññeeku wala déet. Yàlla test la, yooyu yëpp ci la. Am na koo xam ne dafa lay jàpp aduna am tukki, commencé na ay loxoom, lu tax Yàlla teg ma li, lu tax Yàlla def ma ni, te xamul lu tax. Da ci am koo xam ni doom jigu ko, su amoon doom mën naa yàq aduna, bakkanam mën na caa des. Yàlla xam ne yaramam, kattanam, doole bët fi ngirum attanu doom, suñu borom téye ko na ko bul am doom, moo gën ci yow. Mu wokkam yi di sonn, di yëg di wàcc, naan dafa war a am doom, fekk warta am doom. Yàlla ko décidé te moo xam li tax. Volonté divine kenn du xëccoog moom. Yàlla li mu dogal ne li ma war a am, décret divin kenn du xëccoog moom. Moo tax loolu ci li nit ki war a bàyyi xel bu baax a baax la. Nit ki li mu war a bàyyi xel bu baax a baax la. Kon suñu borom lii la bëgg nit ñi comprendre ko bu baax, mooy mbirum doom ci loxoom la nekk. Ku mu neex mooy la doom bu góor, ku mu neex mooy doom bu jigéen, ku mu neex mooy la góor ak jigéen, ku mu neex mu def la doo am doom. Ndeysaan jigéen ñi buntu bu ñu sonnee la, buntu bu njabarkat yi ak sëriñ yeeg maa mën di lekkee seen alal ak seen xaalis. Dem ci ab sëriñ ne ko, ñu naan la waa ji maa mën la, ñaankat la, nga ñëw mu lay defaral ay nangam, ay garab, naan la dinaa def nga am doom. Gis nga sëriñ buy faj jigéen naan ko dinaa la ñaanal nga am doom, seetaan leen ñoom ñaar fan la ñuy mujjee, catastrophe lay mujjee. Jigéen ñi fa jaar ñëpp bañ mujj neexut, mooy ku góor ko da leen di fooye, sëriñ ba jaar ak ñoom foo xam ne du noonu. Lu tax mooy nit ki dangaa war a gëm ni Yàlla li muy joxe ñëpp la koy jox, jagleelu ko ay sant, jagleelu ko ay dëkk, jagleelu ko ay couleur. Tàllalal say loxo ñaan Yàlla, jël julli, yow mi mbir mi intéressé, jàpp julli ñaar ak ñaan Yàlla, bu gënee ci yow mu defal la ko. Sa jëkkër julli ñaan, say mbokk ñaan la, nga am dogu ak pastif, doy na sëkk. Mais dem ci nit koo xam ni mënul dara boppam, am na ay jafe-jafe ak i problème yoo xam ne mënta sotti moom, nga bëgg mu sottal say mbir, bàyyi Yàlla mi nga xam ne mooy sottal mbir yi. Suñ borom da leen di ànd seetaan yéen ñaar fi ngeen di mujj du neex. Te loolu bokk na ci li nga xam ni problème la, jafe-jafe la bu baax ci li nga xam ne mooy sunu société. Beneen bi it mooy wàllu doom ci lislaam am nay droit ci waajuram. Ñuy faral di wax ni droit de l'enfant boo fi gis fii ñu teg ko fi, moo xam UNICEF la jóge, moo xam Plan International, moo xam Nations Unies, moo xam USAID, moo xam UKAID, fu mu organisation fi nekk yëpp dañuy taxawu jigéen xale. Ku la fi wax droit de l'enfant fi mu tàmbale mooy bu xale bi juddoo, il faut xale bi juddoo, naissance am. L'islam droit de l'enfant fan la tàmbale? Mooy danaan la xale bi wutal ko yaay ju baax. Iza jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu wa illa takun fitnatun wa fasadun kabir.
Su leen dikkalee koo xam ne gërëm ngeen jikkoom, na ngeen ko may soxna. Bu dee ku góor, bu dee ku jigéen, da ngeen ko may borom kër. Su loolu amul, lan mooy am? Mu ne yàqute lu rëy mooy am. Léegi sariya am misaan boobu la tegoon, balance boobu mooy nattukaay bi, mooy góor pour mu yor soxna na nekk borom diine, na nekk borom jikko. Jigéen pour mu am borom kër na nekk borom diine, nekk borom jikko. Gis nga bi ñu ko teggee teg ko fële di xool moom lan lay liggéey, lan lay liggéey, am na compte banque, salaire nan la, ndax yor na oto, ñen lay àndal, ñen lay fréquenté. Lan la ci gis? Mariage yu bëri di tas. Gis ngeen fi journal bi génn wax 2021 daaw jéeg nombre de divorce yi am Sénégal. Loolu rek lañ gis de. Gis nga nu mu toll, li bëri lu tax moo dañoo puus njàngalem charia ak li charia waxoon nañ koy nattee balaa ñuy dugg ci sëy, ñu àndee ci sëy, parce que sëy ibada la, ñu bëri dañ koy fàtte. Sëy jaamu Yàlla la, bu ñu ko Yàlla santoon duñ ko def. Lan la borom bi wax? Ndigal la joxe, fankihu ma taaba lakum minan nisa, fankihu, na ngeen takk, ma taaba lakum, li dagan ci yéen, li gën ci yéen, li teey ci yéen, minan nisa, ci jigéen ñi. Moo tax lakum boobu lu bàyyi mat a bàyyi xel mooy jigéen ji baax ci yow. Jigéen mën naa baax mais baaxul ci yow. Lan moo tax? Moo yow da ngaa tàng jir, mu tàng jir, te su ngeen àndee kër gi day tàng, day saxaar. Wala déet? Jigéen ju tàng jir yor dangaru góor, góor gu tàng jir, nga xam ne ñoom ñaar bu ñu àndee kër gi day saxaar. Moo tax jigéen ji mën naa baax te baaxul ci yow. Moo tax maa taaba lakum, waxul rek maa taaba lu baax, waaye lakum ci yow na doon jigéen ju baax ci yow. Seen profil, aleykum salaam, seen profil ànd na, seen profil dëppoo na, nuroo ngeen, am ngeen entente, connexion am na. Yow bëggoo ko dëgër bopp, soo amee jigéen ju dëgër bopp xam nga du sotti. Wala de yow bëggoo ko dëgër bopp, Yàlla nattoo la nga am jigéen ju dëgër bopp, te jigéen ji baax na mais daa dëgër bopp. Est-ce que baax na ci yow? Baax na ci yow? Baaxul ci yow. Yow da ngaa discret, Yàlla may la jigéen joo xam ne bëgg lu xumb, bëgg lu xumb. Jigéen ji baax na mais amaana baaxul ci yow. Ah, Yàlla dafa laa nekk nga def ku calme, ku noppi, ku bëriwul wax. Yàlla nattoo la jigéen ji baax waaye dafa bëri wax, amul heure wàcc, amul noppal, amul añ, amul reer, amul ndékki, moom noonu la ko Yàlla nattoo. Day doy waar, ah, day doy waar. Kon jigéen ji mën naa baax mais baaxul ci yow. Loolu aussi li mat a bàyyi xel, nan lay xamee ne baax na ci yow, baax na ci yow. Dafa laaj enquête, laaj ay waxtaan, laaj gëstu, xam yenn ay comportement am, xam yenn ci ay jikkoom, door dugg ci moom. Bi ñu bàyyee aussi nattukaayu sharia mooy fasfar bi zaati diin taribat yadaak. Yow ku góor ki tànnal borom diine, su ko defee dooroo sa loxo ci suuf. Yow ku jigéen ki tànnal borom diine, su ko defee dooroo sa loxo ci suuf. Biñ ko bàyyee, lan lañu am? Lan lañu am mooy nit ñi critère bi nekkatul diine. Mooy phénomène bi am Sénégal ba ñuy wax toujours phénomène divorce la ñuy wax, mais phénomène bu gën a garaaw divorce nañu. Jigéen ñu am 35 ans, 40 ans amuñu jëkkër Sénégal, te nombre bi tuutiwul, dafa bëri. Lu doy waar. Bu njëkk fii jigéen du am 25 ans sëy wut, 25 ans sëy wut. Léegi jigéen ñi ëppal 30 ans, diggante 30 ans 40 ans te amuñu jëkkër ci société bi, kenn xamut nu mu toll. Mooy phénomène bu doy waar. Lu tax? Mooy dañoo bàyyi misaanu sharia, dañoo bàyyi nattukaayu sharia ci wàllu sëy, indi yeneen yoo xam ne ñoo ko tegal suñu bopp ak yeneen considération, mu indil ñu mu nekk lii, nekk effet yi, résultat bi nekk lii. Loolu ci li mat a bàyyi xel bu baax la, ci li mat a bàyyi xel bu baax la. Loolu moo tax sharia santoon ñu ne nañ tànn borom diine, tànn li nga xam ne mooy borom jikko, parce que borom diine ak borom jikko bu fekkente ni jafe-jafe am na, diine ji day feeñ. Bànneex bu amee, diine ji day feeñ. Su tooñ amee, kenn ci ñaari bu tooñee, diine day feeñ. Te diine bu feeñee, solution day am. Diine dafa ànd ak compréhension, diine dafa ànd ak yërmande, dafa ànd ak laaye biir, dafa ànd ak baale, dafa ànd ak jéggale, dafa ànd ak sutura, dafa ànd ak bañ a weer, dafa ànd ak bañ a xawi sutura, dafa ànd ak bañ a boole lu bëri. Loolu lépp diine moo ko mën a gérer. Bu fi diine bi nekkul, boole bi day bëri, xawi sutura day bëri, werante day bëri, weerante day bëri, xuloo day bëri, mais day àgg fu doy waar, mooy daggantey saaga, daggantey saagay baay, daggantey saagay ndey, jëlante ay ngànnaay. Te yëpp xam nga diine du fi nekkee, du fi nekk, parce que lu diine dafa tere saaga. Sibabul muslimi fusuuq, kuy saaga sa mbokk jullit kàccoor nga. Daal di wax ni man xamala ilayna silaah fa laysa minna, ku gàddu ngànnaay jëmale ko sa mbokk jullit, jëmoo ci man, bokkoo ci man. Kon yow doo jël ngànnaay di ko jëmale sa soxna ba nga koy dóor di ko gaañ, hôpital di ci am wàll, ba plainte di ci am wàll, certificat médical, boo moytuwul tribunal di ci am wàll. Demoon tribunal tey flagrant délit, nga fekk juge bu ñuy juge ni ñuy sonnee ci wàllu problème mu ménage yeeg sëy yi, dañuy sax jaaxle.
Dañuy sax jaaxle. Lu tax? Mooy nattukaay yi sharia tegoon ci wàllu dugg ci buntu néegu sëy dañ ko teg fële. Kon lu jiitu ci ku jigéen ki mooy na tànnal doomam borom kër bu baax. Lu jiitu ci baay ji mooy na tànnal doomam yaay ju baax. Baax 100% jafe na, baax 100% dafa jafe, mais nag li baax ëpp dominé, mbaax gi gën a fës, aleykum salaam, mbaax gi gën a feeñ, mbaax gi gën a dominé, jikko mbaax gi nekk ba nga xam ne lu palpable la, du lu ñuy laam-laame, waaye dañ koy gis. Loolu dañ soxla ci nit ki. Baax 100%, zéro faute, moom ki ko Yàlla mayoon dem, ki ko Yàlla mayoon dem, mooy alayhi salaatu wasalaam. Keneen ku dul moom rek da nga am pourcentage ci baax. Pourcentage mën na yéeg, mën na wàcc. Yaay def le tout pour muy yéeg, yaay def le tout pour mu jëm kaw, pour mu jëm kaw, yaay def le tout aussi pour di ko renforcer, di ko augmenter. Kon nga wut borom diine. Loolu bu amee, beneen bi mooy nga takk ko ci farata Yàlla ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Parce que doom ju judduwul ci farata Yàlla ak sunna yonent bi, pour nga yar ko ci farata ak sunna dana jafe, dana jafe. Kon da nga koy wutal yaay joo xam ne am na diine, wutal ko baay ju am diine, ñu may la ko ci farata Yàlla ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi, ngeen ànd dund farata Yàlla ak sunna bi. Li leen maye ngeen dund ko mooy dund diine. Ay nit su fekkee diine moo tax ñu bëggante, ci diine la ngeen maye, nañ fexe ba dund diine, njaboot gi ñu yar leen ci diine. Dana am solo lool. Bokk na ci luy dundal suñu kër yi ci wàllu diine, wàññi problème yi, moo ñu fexe kër gi nekk majlis, am dars fi jàngale lu bëree bëri nekk ci biir kër gi. Waaye daanaka am temps wu toog ak njaboot gi nafar ay masala, jàngat ay téere, firi ay aaya, firi ay saar, firi ay xadis, waxtaane wàllu sëy, waxtaane wàllu diine dafay xaw a jafe. Dëgg la, mën nañu déglu ñu ne ci kër gi, njaboot gi mën nañu déglu ay audio, mooy nekk ci ay groupe, mais léeg-léeg yow nga def sa rôle nag yow. Des fois yow nga def sa rôle nag yow, bañ rek ne ko yaa dugal naa la ci ay groupe del déglu, d'accord, loolu baax na, mais yow en tant que yow nga xam ne yaay kilifa gi, yaay borom kër gi, ci diine nga ko woo, ci diine nga ko xëcc, ci diine la yaakaar, ci diine ngeen ànd, na feeñ. Diine googu na feeñ. Say doom nga toog ak ñoom di leen wax diine, ñu koy gis. Njaboot gi toog nga di leen wax diine, ñu koy gis yow. Kooku bokk rek ñu koy dégg ci keneen. Te loolu dafa am solo, te day def lu bëri ci njaboot gi. Tomb la boo xam ni day def lu bëree bëri ci njaboot gi, moo tax jarut a sàggane. Te loolu kenn mënu la ci wut. Koo indi muy def it day def participation, mais kenn waru la ci remplacer. Yow yaa war a nekk élément principal bi ci loolu. Mais lu manqué la, des fois jàmbat yi ñu ciy jot kenn xamul nu mu toll, lu manqué la. Te nag lu ñu war a góorgóorlu, bu fekkee kër gi defoo ci rôle jàngale, kan moo koy def? Ku ñëw dafa war a fekk loolu di fi dund. Te loolu boo ko fiy def day am yu bëri ku ko bëgg a def sax, ñi fi nekk njaboot gi bu yaatoo duñ ko mën a def. Lu tax? Mooy njàngale diine bi am fii day tax ñu comprendre yenn yi, day tax ñu moytu yenn yi. Ku bëggoon def yenn yi doo ko fi mën a def. Mais su fekkee amul nag, day ubbi buntu ku bëgg a def lenn mën ko def, parce que gisoo vide bi fi nekk, vide fi nekk. Te vide dañuy wax la nature a horreur du vide. Vide fu mu nekk dafa am lu koy remplacer. Yow vide bi ngay fat, fexe ba du am vide, am loo fi teg nga xam ne tege na, vide amu fi, ku ñëw li nga fi fekk. Loolu na dundal kër gi. Dana am kër gi dana am orientation diine boo xam ne orientation diine bu wér la. Kuy ñëwit da nga xam ne lii laa fi fekk, dama fekk ñu fi jàngal alxuraan, di fi jàngale sunna, hadis, di fi ay aaya, di firi ay saar, di fi waxtaane nangam. Même su ma doon wax ci diine wala ma indi kuy wax ci diine, lu mel ni laa fi war a mën a indi, parce que lii laa fi fekk, fekk ma fi leneen. Loolu bokk na ci li nga xam ni lu ñu war a saxal ci kër yi la, mooy toog ak njaboot gi dina far ay masala, di jàng diine, bañ koo jox rek kaset wala ay groupe muy déglu. Mais léeg-léeg yow nga def bayaan bi, léeg-léeg nga def dars bi, léeg-léeg nga def fàttali gi, ainsi de suite. Léegi nag fàttali gi mën naa nekk ñaara. Bëri waa ku toog këram di fàttali dars, di jàngale, waaye su paree ñi mu doon jàngal lañ naan ndax kii moo doon jàngale, ndax kii moo doon jàngale, parce que diine ji gaaw a mer gi, gaaw a gedd gi, añ bi ëpp na xorom rek mer na, may ma ndox yéex nga gedd na dem, te moo doon jàngale fii léegi léegi. Li muy jàngale dafa jafe na ñu gis ko ci moom ci pratique, te moo ñu doon jàngal léegi léegi, waaye moom mi ñu doon jàngal yéemuñu ci jëfe ko, maanaam jëfe gi gisuñu ko ci moom. Moom jàngal nañu ko gaa, leer na, xam-xame na, mais ci côté natt ko ci moom, moom fu mu ci toll di ko jëfe, gisuñu ko ci moom. Loolu beneen problème. Moo tax léeg-léeg bayaan bi mën naa nekk bañ a sax jàngale dars, mais comportement bi ak njaboot gi. Léeg-léeg soxna si tooñ nga xam ne da laa tooñ, nga jëlale. Des fois nga mel ni yëgoo, des fois nga yëg nag, xamal ne ko yëg naa, mais erreur la, njuumte la, nit mënta ñàkk jum, man damay jum. Loolu dafa am lu bëri lu muy def ci ménage, dafa am lu bëree bëri lu muy def ci ménage. Day yokk jàmm, day gën a solidifier sëy bi.
Mais ki nga nekkal aussi dafay am benn bëtu grandeur bu lay xool, yëg ne ki ma nekkal du maanaam mën nañu wax nit ku ordinaire, waaye nag am na ci diine loo xam ni valeur yu rëy ci diine yoo xam ne mi ngi koy pratiquer, wala valeur yu diine yu rëy ci diine yoo xam ni dana ci naw ba bëgg a mel noonu, bëgg a mel noonu, bëgg a mel noonu. Loolu dafa am solo. Bëgg a bañ a luñ bët, bañ a bëgg a xam lépp information ci keneen ki. Yenn yi ngay xam nga xam ne njuumte la, nga jéggale. Lu dul loo xam ne nag lii du lu ñuy gëm, nga réglé ko, solutionné ko. Mais réglé beeg solution du tàngoor, du métit, du yuuxu. Góor bu toogee ci këram di yuuxu rek, valeur am wàcc na, valeur am wàcc na. Góor warul wax ba yuuxu ci sa kanamu njaboot. Su amee rek di gëdd ko yuuxu mooy sa valeur wàcc. Li nga war a wax sa biir kër yi, sa kër la, da nga kaa war a wax boo yuuxu en toute tranquillité, ànd ak dal, mu solutionné bu faju, te doo mer, doo gedd, doo yuuxu, doo këdd, doo wéq, doo football. Ci tranquillité ak dal ci nga koy def. Mais su fekkee loolu am na rek, yëgal ne sa valeur wàññeeku na. Bu fekkee looy wax boo yuuxuwul, fëggoo, tapé woo ci taabal ji di sotti, mooy sa valeur ci biir kër gi moom, yaay borom kër gi de. Mais sa valeur bi nga waroon am, valeur borom kër bi tax ñuy wax, wàcc na. Bu doon 100% la, yaa ngi ci 30 yi wala 15 yi wala jëm 20, boo moytuwul nag nga gën a wàcc. Moo tax loolu bokk na ci nit ki war a bàyyi xel, mooy mën a am kilifteef ci biir kër, parce que borom dafa wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor ñoo kilifa jigéen ñi. Kilifteefu kër, kilifteefu jigéen, góor a ko yor. Te loolu aussi lu logique la, wax dëgg Yàlla. Yow mënoo romb fii, jóge jàmm gën, romb fi buntu kër yu bëri, dem ba Pikine, takki fa soxna, indi ko sa kër, après yéen ñaar ngeen yem ci kër gi, wala kër gi nekk 50-50, moitié moitié. Moom daa am kilifteef, nga am kilifteef, comme ni ko tubaab yi bëgg. Te ñoom tubaab yi koy wax gëmuñu ko de. Tubaab bi takk soxnaam, soxna si day bàyyi sant papaam, ñu naan ko mademoiselle Deschamps wala mademoiselle Gilbert, turu jëkkëram lay jël, ni jëkkëram tudd moom lañ koy askanale, bàyyi na bu papaam. Léegi ba pare mu ne la góor ak jigéen ñoo war a yem, te moom tubaab bi du jël santam, sant baayam day seey, bu jëkkëram lay jël. Léegi maanaam góor ak jigéen dañoo war a yem, te ñoom pratiqué wuñu ko, pratiqué wuñu ko. Loolu moo tax charia bëgg jigéen nangu kilifteef. Kilifteef bi aussi tekkiwul ne yaay chef, parce que baatu chef dafa diis. Chef mooy kuy joxe ordre rek ñuy exécuté. Déedéet. Mais kër il faut mu am kilifteef. Kilifteef bi góor gi nga xam ni moo la fi dugal, jox la ngay lekk, jox la ngay naan, jox la koy tëdd, jox la looy sol, boo feebaree mu faj la, jëlale seen kër indi la fi, mu leen tolloo kàddu yéen ñaar. A war dox ci waawam. Te yaay sëy nag, yaay wut barke, moom day wut barke, ngay wut barke. Yaa war a dox ci waawam ci fekk lim lay digal lu baax la, fekk lim lay digal safaanoowul ak li Yàlla bëgg. Donc te war parce que topp ba nga fi topp loola ak jaamu Yàlla la. Waxoon naa sànq ci commencement bi ne sëy ibaada la. Aspect jaamu Yàlla bi nekk ci sëy dañ koy fàtte. Borom bi suñu ko digaloon duñ ko def. Fankihu maa taaba lakum mina nisaa. Fan nga mës a dox ba romb ñu ne la fee dafa am ciit tey, lan la ñuy maye? Ñu ne ay xar la ñuy maye, xar ñooy takk, wala nag, wala gëléem, wala béy, wala ginaar, wala kanaara. Foo koy romb? Mos nga romb takk ñu naan la bale ay takk jinne la, bale ay malaaka la tey, mos nga ko dégg? Ah, takk foo ko dégg lan la? Nit la. Takk foo ko dégg nit la. Gis nga loolu dafa bokk ci borom bi li mu teralee doomu aadama yi, mooy góor ak jigéen ci lislaam, nit balaa ñoo sëy ñu may leen. Doo Yàlla bëggul nit ñi mel ni ay bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma. Bu ñu ko waxee, c'est-à-dire bul imaginer rek mooy xar bi dox nii jàll wala béy, gën na xóot loolu. Bàyyi ma ci wàllu jikko, bàyyi ma ci wàllu jikko lu day waar la. Da ngay xool xar wala nga xool nag wala béy, wala nga xool gëléem wala fas wala mbaam. Mbaam mën naa sëy mbaam, mbaam mi am doom bu jigéen mu sëyaat ak moom. Xar noonu, xar mën naa sëy ak yaay xar bu jigéen bi ko jur, wala de mbaam mën naa sëy ak mbaam bu jigéen bi ko jur, mbaam bu góor bi mën naa sëy ak moom. Fas mën na ko def, nag mën na ko def, bëy mën na ko def. Kon gis ngeen bu ñuy wax animal, bu ñuy wax wàllu bàyyi ma, niveau bi mu toll, maanaam dafa nekk loo xam ne ak sauvagerie la, maanaam ak ñàkk nite. Léegi nag nit, diine mooy tax mu nite. Bu amul diine, ni ko Ibnul Qayyim di waxee, nee na nit koo jël dafa am côté nit, côté animal, dañuy xëccoo ñoom ñaar. Loo gën a topp diine gën a nit nekk nit, parce que nit ñi bëri nañ, nit ñi bëri nañ non, mais nekk nit, est-ce que ñi nekk nit ñëpp nite nañ? Nit ñi bëri nañ de, mais nite dafa jafe de. Nit ñi bëri nañ, mais nite lu jafe la. Li tax nga nite mooy diine. Soo nekkul nit, li Yàlla wax, da ngay mel ni bàyyi ma wala bàyyi ma Gën la wala mu tane. Bu Yàlla wax ne nit ñi am na ñoo xam ne bàyyi moom moo leen tane, jamono lu mu gën a dox nga doon ko gis. Damay faral di wax ne léeg-léeg nga gis nit koo xam ni Yàlla xam na ne nag la, nag comportement nag la yor fii, boo ko mënti loon béy nag jeen mu nekk nag. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne golo la, golo yëfu golo rek la. Dafa gis koo xam ne xar la, dafa gis xam ne béy la, dafa gis koo xam ne ginaar. Rabu àll yi boo jël, am na nit koo xam ne soo gisee mu bàyyi diine ba sori ko, natt ko benn ci rabu àll yi nga xool. Koo xam ne yow da ngay def foo taxaw saw, yow loolu sorale xaj. Nit ñi sax doo leen làqatu, nit ñi doo leen làqatu. Xaj nu muy def? Day ñëw ba ci benn koñ rek taxaw yëkkati tànk bi. Yow noonu ngay def foo toll, koñ bi yëpp, miir yi koñ yëpp taxaw nga fa saw. Yow nit nga, parce que nit nga, nit ko man lañ laa natt boole ci benn ci yooyu. Moo tax nit li ko jig mooy topp diine. Teraanga àdduna am ci la nekk, teraanga àllaaxira am ci la nekk. Ku la gën a topp diine gën laa nite, mais ku la ko gën a sori gën laa dugg ci wàllu mala gi, gën laa dugg ci wàllu mala. Su ko defee xale bi jox nañ ko tur muy soxna Roqaya Sall. Ni ma ko waxee, Pape def na lu rafet, parce que l'islam daf ñu bokk ci lim ñu digal mooy jokk mbokk, silatul arham. Te jokk mbokk bokk na ci ki nga tudd tur, jox ko aw tur, rawatina mu génn àdduna. Xam nga koo jox tur fekk mi ngi fi di dund, xolam day sedd de. Ah, mais ki nga xam ne da nga kaa jox tur fekk dafa faatu, da ngaa bañ ñu fàtte kooku. Da ngay fàttali nit ñi kooku, da nga leen koy fàttali pour ñu bañ koo fàtte. Loolu lu rëy la. Moo tax du ki ko def du nekk loo xam ne day hasard wala mu niil. Borom bi dane fa dig la ñu jokk mbokk, te nee na mbokk ku ko jokk ma jokk la, waaye ku dagg mbokk ma dagg la, ku dagg mbokk ma dagg la. Te Yàlla daf ñuy laaj ëllëg mbokk yi nuñ ko doon jokkee. Yàlla daf ñu koy laaj ëllëg. Wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon mbokk dañ koy jokk, te bokk na ci jokk mbokk façon bii nii. Bëriwaane kuy tudd doom léeg-léeg dafa am intérêt ak calcul yi muy teg, mais ku faatu nga tuddee ko doom, ban intérêt moo ci nekk? Da ngay xaar waa jox la ay million. Koo xam dafa génn àdduna nga tuddee ko doom, xaaroo mu jox la million, ah, xaaroo mu jox la chèque, xaaroo mu ñëw di la sant ko gërëm, déedéet. Da nga ko def te Yàlla tax, parce que génn àdduna nga tuddee ko doom mooy da nga ko def te Yàlla tax. Kooku jaamu Yàlla bu mag, jokk mbokk bu màgg la, feddali kóllëre la aussi, feddali kóllëre la. Te loolu dafa bokk ci li rataxal famille. Tey famille yu bëri dañoo tas, famille yu bëree bëri dañoo tas ngir lan? Ñàkk a dund diine, ñàkk a xam diine, ñàkk a dégg diine, ñàkk a tasaare diine, ñàkk a am diine. Tey am ñu am diine, am ñoo xam ne seen diine slogan la, slogan fëgg dënd la, takk photo, ah, fii laa bokk, jeex na, mais dunduñu diine. Diine nag dañ koy dund, dund ko mooy jëmmal ko ci li ko Yàlla santaane, comme lu demee nii. Nga gis ne lii su ma ko defee mën naa boole famille gi, mën naa boole mbokk gi, mën naa wàññi problème yi, mën naa wàññi coow, mën naa wàññi divergence, mën naa rattaxalaat xol yi, ma def ko te Yàlla tax. Loolu lu am solo. Néew na ci nit ñi tey kuy tuddee nit doom fekk dafa faatu, Yàlla xam na ko, lu néew. Ci raar ci la, ci raar yi, raar yi wàññi ci la bokk. Ñu ëpp bu ñu tuddee fekk ñi tudd mi ngi fi di dund, wala boog day doon ku la jege sës comme sa papa wala sa yaay bu gaañu ba tuddee ko, mais jël sa tante tuddee ko fekk nekkatu fi, ah, loolu nekkul geste bu ndaw. Yàlla na Yàlla fay yéene bi, Yàlla na ko Yàlla matal. Xale bi Yàlla bu yaakaar tas ci moom, Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla sàmm ay waajuram, Yàlla def ci kër gi li nga xam ne moom mooy barke, def leen njabootu li nga xam ne mooy lislaam. Yàlla bàyyi fi waajur yi ñu gunge xale yi bañ gën a màgg, ba li diine di xaar ci ñoom ñu daal di koy sotal, daal di koy sottal, daal di koy def. Njaboot gi yëpp, ñëpp njabootu barke, njabootu diine, njabootu lislaam. Yàlla sàmm leen, aar leen, Yàlla ñu Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñu diine. Kàddu yooyu lañ bëggoon a sànni, bañ a téye nit ñi, nekk kàddu yi fàttali, fàttali suñu bopp, fàttali suñu mbokk jullit lenn lu aju ci tomb bi, waaye gën a bàyyi xel yar njaboot gi, parce que doom it boo ko amee, du jox ko mu lekk, du jox ko mu naan, fayal ko mu jàngi école, mais yar bi daf cee bokk, yar bi daf cee bokk. Borom bi day wax ne yowmal qiyaam dina am koo xam ne daana julli, daana woor, daana def lu baax, mais da ko yemale ci boppam, njabootam dugal leen ci. Borom dafay wax ne njaboot gi bu ñëwee réclamé loolu Yàlla, borom bi dana waqifuhum innahum mas'uluun, taxawal lañ leen, ñu laaj leen ndax gaa xale yi, njaboot gi li ñuy réclamé ñi ñu xool ko, te Yàlla ko gën a xam, moo gën a xam, waaye dafa maanu moom borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax Yàlla wax ni qu anfusakum wa ahlikum naara, musal leen seen bopp safara ak seen famille, seen njaboot. Loolu li muy tàmbalee mooy njaboot gi nga yar leen ci diine. Yar ci diine moom moo la war. Ñun ñëpp xam nañ ni am doom bu góor ci jamono ji Di ko yar lu raglu la, mais doom bu jigéen moo gën a garaaw. Fii boo fi amee doom bu jigéen, bu amee yenn âge yi, bu génnee sa xel du dal, bu guddee sa xel du dal, bu jàngee école sax ñu woo la école ne la kaay sa doom daa am lu xew, bala ngaa àgg école jaxasu. Parce que monde bi ñu nekk, jamono jii dund dafa nekk jamono ju doy waar. Nit ñi sax ñoo doy waar, nit ñi ñoo doy waar. Ñàkk diine, ñàkk yar, ñeme Yàlla, jubadi, dëng, ñeme lu bon, ah, feebaru xol yi, feebaru jikko yi, yàq lu bëree bëri ci biir société bi. Ba tax na doom bu jigéen moom am ko fi, yar ko ba mag, nga may ko mu sëy, kooku moom ku ko def yaa ngi ci jihaad. Ci jaamu Yàlla yi gën a rëy ci la bokk. Yar doom yëpp jihaad la, mais doom bu jigéen rawatina moo ci gën a Yàlla. Moo tax góorgóorlu yar xale yi, jox leen une bonne éducation, yaru diine, yar leen yaru islam, ba duñ la rusloo fii ci àdduna, duñ la rusloo ci kanamu Yàlla. Bokk na ci devoir yi nga xam ne di mënta ñàkk la, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Loolu dañ ko koy wax, soññee ko, mais ñun ñi fi nekk ñëpp ñu ciy sonn suñu bopp. Kenn ku nekk Yàlla am na lu la may ci njaboot, loo doon sonn ci yar leen, yokk ko. Yar bi di jox la ñu lekk ak ñu naan, dara manqué wul, déedéet. Xoolal seen comportement. Koo ci gis muy lekkee càmmooñ, jubbanti ko. Koo ci gis muy saaga, gaawal jubbanti ko. Koo ci gis du nuyoo, du wax asalaamaaleykum, gaawal jubbanti ko. Koo ci gis muy tubaab tubaab lu, gaawal jubbanti ko. Koo ci gis muy sol colin boo xam ne di noonu, gaawal jubbanti ko. Yooyu dañuy sàggane, yooyu ngay sàggane, détails yu ndaw yooyu day am répercussion. Bu yàggee xale day ko daan am fit avancé dem ci yeneen. Soo ko naree jubbanti fekk dëgër na ci lii ba pare, xeex lay doon, mënatoo ko yar, mais xeex ak xëccoo lay doon. Te sa doom bu ngeen àggee ci yaratoo ko, da ngay xeex ak moom di xëccoo, mooy musiba am. Xeex ak xëccoo, échec da ciy juddoo lu gën a bëri. Yàlla nañu Yàlla dafa toog te dafa leen ko. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñi ngi jaajëfal ustaas bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel xam-xam bi, yokk ko, bàyyi ko ci sunu kanam, ñuy gën di jëriñu ci moom. Yàlla xat-xat am na, dafa jàppoon, mais biñ ko woowee dafa dagg ay yitteem ñëw partagé ak ñun lenn li nga xamante ni moom la fi doon wax sànq. Kon ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi bi ci kanam, sàmm ko, sàmmal ko xam-xamam, sàmmal ko njabootam. Ñu ne tamit Yàlla booleen ci ñi nga xam ne saa buñ déggee wax dañuy tànn la ca gën a rafet, ñaari koy jëfee. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Comme waxtu bi dafa xaw a xat tuuti, ñenn ñi tamit dañoo jóge fa xaw a sori, duñ fi dugal ay laaj ak tontu, waaye dañ koy yeewi rek incha allahu taala. Su ko defee ñu bàyyi mbir yi ñi fi nekk ñu continuer ko incha allahu taala. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.